Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sargal waa ahlul quran, rawatina waa Tuuba, par Sëriñ Cheikhouna Mbacké Mamor. Bismillah. Allahu akbaru. Man maa yéemu lool si boroom bii jël xuraan jox ko Seex Bamba ak njaboot ga mu am, te jël la neen jox ñeneen, mooy jox nitam lu ko soob, talum defit kenn du wax lii nii lu tax ba mu am. Xañ la lii, xañ la lee, day may la may ña ca des, moo may xuraan ahlu Tuuba bañ ko nekk ca tam. Loo bon xolak loo iñaan, buur Yàlla moom li mu def, màttoog meroog ŋaññatoog loo wax mënoo ci dërëm. Ak leer la tax ba mu leer, leer googa mooy suñu leer. Xam ko xam leer gi leeral lépp def ko bégam, leer googa mooy leeru xuraan, feeñ na lépp ni fëx. Biddiw ya def na fa yaax, Tuubaa di kër ga mu am, la maami Seex Muntaxaa jëntub ngëneel bi waxoon. Xuraan may boroom, tey ñépp nangu cëram. Ceexu toj na Dubaay, naar yépp génn ni laa ilaaha illallah. Ñii naan mu way fu mu bawoo, Tuubaa ni maa di sagam. Seex Fallu Ñas Côte d'Ivoire génnee la jaar ni sunguf, Seex Mustapha jaar Dakar, tey ñépp a belli kanam. Moodu Mbàkke sa tub Seex Fallu dal di taxaw ni wax jasaa maam waxoon, tey jii ma def si mbégam. Ba tax na siggil na Tuubaa Mbàkke, ñépp a ni bég ngir alxuraan ju rafet jim am te def ko xolam. Yeneen ak yeneen yoo xam ni kenn.